Xam nga réew mi daa mel ni waaja nekkoon Nicaragua. Yàlla nàkkal ko as tuut, mu gis jenn jongama ci ab télé. Jokkook moom téléphone, nobanteeg moom, ndaw si di ko yónnee ay photo. Di sol ay pantalon, di sol ay robe, di sol ay jupe.
Oh.
Li ma lay wax nii da nga koy contextualiser ci atum 2011. Di sañse, di sol lu nekk, di ko yónnee ay photo, di def ay sinap. Xam nga sinap moom daanaka rafetal na jigéen ñépp.
Waaw, kenn ñaawatul, benn jigéen ñaawatul.
Waa ji dajale fa tuut, jënd fay otoom, jënd fay affaire am, jënd ay zipam ak robam yu tolloog soxnaam. Jënd lépp tubarkàlla. Ba waa ji ñëw nag, ñu may ko soxna si. Mu def xew woo xam ne kenn mësu koo gis. Waaw, def comme ni Sadio Mané defoon rek. Daal di sàcc soxna si ci guddi gi. Ni fes dem xool benn hôtel de luxe. Ah, 2012 nag jot na. Ndax léegi nag dugg na ci hôtel de luxe bi nag, war na faa def lune de miel ak soxnaam. Bëgg naa gis ay xef yu jekk. Bëgg naa gis bët yu mel ni bëtu Banjoli. Bëgg naa gis gémmiñ gu yaatu ba ñuy weex tàll. Bëgg naa gis jongama gu xeeñ lu neex. Bëgg naa gis ku am dënn, ku am gannaaw daaguwaale ak yépp. Waaye nag xam nga yooyu kenn du ko tëddaale ci lal. Bu ci nekkul naturel doo ko tëddaale.
Waaw.
Bi ñu ñëwee toog, waa ji toog, nekk te waa ji mu ngi préparé boytu oram, préparé ay millions am, préparé benn titre foncier am, préparé benn carte grise am ak yépp, teg def ci ab saagam.
Oh.
Da ko yóbbuwaat, Baye Moussa.
Daa dellu.
Parce que bi tëdd jotee, ndaw si dafa déshabillé wu. Léegi génn nga 2012, yaa ngi wuti 2013, 2014, 2015. Ndaw si ni ko damaa saf loxo mën a togg. Ñii fi nekk dañu digoon autosuffisance alimentaire en 2017. Ndaw si ni ko damaa mokk pooj. Ndaw si ni ko damaa neex a dëkkal. Ñii fi nekk dig ñu famille bu nekk am benn kër, dig ñu location bu wàññeeku. Ndaw si neexut a dëkkal. Ndaw si xetam neexul. Ndaw si jongomawul te ndaw si loxo bi neexul te mënul lal.
Oh.
Ndaw si commencé simmeeku, tegg xef yi ci bët yi. Waa ji ne garaawul, ay sil la, xëy na du kii quoi.
Du am problème.
Waaw. Ndaw si daal di sëlmu, dindi ocre bi ci kanam, kanam gi ni fuñ.
Oh.
Waaw, tuñ dellu ci cosaan ba. Ñu waa ji foog ni fa la yem, ni xaw na koo muñ. Ndaw si jékki-jékki dindi soutien gorge bi, nekk te ay pucc la am.
Oh, ay doomi limon.
Waa ji di bëreet jóg toog ni je rêve ou quoi? Ndaw si ni ko chéri, maa ngi ñëw. Daal di simmi la mu soloon, nekkate moog micro bii, moog big bi ñoo tolloo.
Oh.
Comme frigo bar.
Boobu yaakaar bu tas.
Tàpp ne contreplaqué.
Waaw.
Oh.
Yaakaar bu tas.
Oh.
Yaakaar bu tas.
Ba wax na ko ba 2023.
Oh.
Léegi nag ndaw si daa nax waa ji, parce que ci diggante bi ndaw si daa dafa waa ji couvre-feu. Waaw, ni ko doo génn, doo génn, doo doxi, doo liggéey, doo jógee dëkk ak dëkk. Maanaam di jaay dugal ci douche bi, gëmm say bët. Ma toilettu. Waa ji moom foog na ni bu génnee ci rôle ay ni lay yem. Waa ji ñu tëll génn, gis lu mel ni bant bale bu tëdd ci kaw lal bi.
Yaakaar.
Ndaw si amul hanche. Ndaw si amul ndaaguwaale.
Oh.
Ndaw si rafetul, jékkul. Ndaw si xeesul na mu meloon du noona. Waa ji yaakaaram tas. Waa ji fase ndaw si. Mais laataa muy fase ndaw si nag, dafa amoon ñu doon def ay médiation. Foofu la réew mi toll, Baye Moussa. Li ma leen nettali diggante 2011 ak léegi ci sëyu waajeek ndaw si, loolu la ñu dund ñun ak ki ñu tànnoon takk ko. Léegi diggante nag début 2024 bi changement war a amee nag, am ñu ni waaw, ndaw si de moom xaw naa ñaaw. Waaw, comme waa ji bëggul te waa ji ba moom koom la, te ñu ko jox ak ndaw si, comme mi ngi ci famille bi te jotut a jotee ak ndaw si, am na lu mën a nekk ci famille bi, nañ ko jox parce que bëgguñu koo ñàkk. Parce que njabooti waa ji ñoo bugg, njabootu ndaw si ñoo bëggut a ñàkk waa ji. Waa ji mooy réew mi. Waa ji mooy Sénégal. Waa ji am suuf, waa ji am oto, Waa ji am avantage, waa ji am ay bakar fegoo mbokki ndaw si, muy ñi ci ñi bénéficié wu ci avantage yi, bëgguñoo ñàkk waa ji. Waa ji ni leen déedéet, man jonga ma jama xamoon Amina da la tudd, kanam nga belli woon, mu defi sil ak i xef, am ay hanche akub dënn, am ndaagu waale, mën a sañse. Ki ma gis du moom, am naa sañ-sañu ni ko waaye man bàyyi naa la. Xanaa loolu mooy minimum sañ-sañ bi ma am.
Waaye.
Gars yi waxoon mun leen sama sañ-sañ bàyyi leen ko man. Waajaak jikkoom joojee mu amoon lal ci fullaam ba jël ay këyitam ak oram ak xaalisam yóbbaale. Noonu la waa Sénégal war a amee fulla. Bu leen campagne bi nax, li ñu leen di dig ci ay projet, li ñu leen di dig ci ay oto, li ñu leen di dig ci ay avantage, li ñu leen di dig ci ak yokkute ci wàllu dund, doonatul lu ngeen di rêver di ko continuer. Du ay photo yu ñu leen di yónnee ki si nap lu ngeen dundal seen bopp la. 2012 ak léegi, sénégalais bu nekk saw métit aajiwul nga koy laaj ki ci des. Làmbal sa bopp rek, ni sa bopp mel la bopp yëpp mel. Ñëpp a jaaxle, ñëpp a sonn, jeeg bi satisfaire ñu. Mais comme satisfaire ñu te ñun sëy la ñu séqoon ak moom. Waaye tas dagan na.
Bien sûr.
Léegi ndaw si dañ koy may baatam le 25 février.
Incha Allah.
Bëgg ak bañ, dañu koy may le 25. Takkuñu rakkam.
Te bëgguñu takk ci moom.
Takkuñu cousinam. Takkuñu sëram. Takkuñu tantam.
Ok, lu takk ci moom, merci.
Amul baara sawdi nag.
Lu takk ci moom.
Amul Baara saw ji, amul baara saw ji itam. Tey moo dem naa ne ataaya te ñëw.
Amul.
Amul baara saw ji, dañu koy fase le 25. Incha Allah.
Divorce daal faaw mu am.
Waaw, parce que ndaw si li mu ñu wanoon lépp ci taar amul. Ndaw si mokkul pooj. Ndaw si amul hanche, amul ndaagu waale. Mënta sañ sa, amul dënn. Xef yi da koo monté monté kanam geeg lex yi.
Boobu xeetu kirdan.
Ndaw si ba mu simmeekoo na mu mel wane na ko. Dénk nañu ko la ñu mënoon def nañu ko. Dat ba jeex na, ñëw naa pour jël sama soxna, la ma wanoon du loola. Sama yaakaar tas na, waaye du ma ko bàyyi. Ma ni bu yóbboo tribunal wàcc bu prononcé 25, dama koy may baatam.
Waaw, fase force.
Noonu la askan war a taxawee nag ak politiciens yi. Bu leen topp ay programme, ay conviction, ay gëm-gëm. Ndaw si ñu leen jaayoon du ndaw soosu. Te da ngeen war a takk soxna, tabax ngeen kër, bëgg ku leen wéttali. Sëy bi foog mu am, waaye seet leen ko bees. Dëkk bi li fi ne ci ay jeeg yu baax.
Bari na.
Fase leen ñi fi nekkoon, mokkuñu pooj, dañoo échec. Mami. Noonu.